Kon mbokk yi, ni leen ko waxee woon rek léegi, ñoo ngi taxawaat ak Serigne Cheikh Diène moom Serigne Abdou Salam Diène, nekkal fii Serigne Abdou Salam Diène ci Guinguinéo, nekk ci daara ji ci liggéeyu Serigne Abdou Salam Diène bi. Tey nag mi ngi nii nekkaat ci tool yi ànd ko ak taalibe yi. Kon mbokk yi, li war naa soññuwaat nit ñi bu baax a baax, ndax njabootu Serigne Abdou Salam Diène gi sax ñi ngi ci biir di góob, sëñ Sidi Diène ak sëñ Mourtala ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon sëñ Cheikh Diène, lan ngay wax mbokk yi nga xam ni ñoo wuy si woote Cheikh Abdou Salam Diène bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bu baax tey di siyaarewaat bu baax a baax mbokk yeeg mbokki taalibe yi yëpp rek, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay. Tey wax ni mbir maa ngi nii, soññe bi ñëpp jot nañ ci ni mu ko waxee, di rafetlu bu baax a baax teewaay bi, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex, te it mbooleem lu fu waaye aaju ju fi muy indi suñu borom saafaraal ko ko, mbooleem bëgg-bëgg boo xam ni nit amoon na ko ak yéen a joom façon ba mu tax ko ñëw fii, suñ borom faj aajo jooju mën na ko, te bu ko soobee mu def ko, yàlla na ko def. Di soññewaat rek bu baax a baax suñ bopp, te it di soññewaat bu baax mbokki taalibe yi, te xam ni lii rek lañ fi am, mooy ñu dañu digal ñu topp ca ndigal la rek, ndax liggéey ak jaamu yàlla rek moo fi nekk. Nit ku baax it boo nekkee ci moom, li nga mën a jariñoo ci moom, loo ko jege jege jege, mënoo jariñu ci moom te danga koo ñaqal wala nga liggéeyal ko. Ndax buñ ko gisee ci ni suñu Seexul Xadim mi nga xam ne moo waral lépp, yëf yëpp moom la, mbokki boppam yi jege lu ko waaye jege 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 tamit am na ci ko demoon ba di ko wax naan ko li ngay dàqe kéwél mu dem àll, dàq ko mu jëm kër moo ci gën. Waaye la mbir mi daal daa nekk loo xam ni képp ku ci bëgg a jariñu rek, ñaq moo la ci tax a jariñu. Moo tax ñu bëgg ko ànd ak mbokki taalibe yëpp, ndax it li wolof naa li bar mbëgg la mbëtt bëgg, loolu moo ñu ci dal. Ndax loo ci jege jege boo ci jëful, mënoo cee nit du fayiku lum jëful. Moo tax nag ñuy sant soññ suñu bopp bu baax a baax, tey di soññuwaat bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yëpp, ñu gën cee farlu tey di ko gën di bàyyi xel. Woote wuyu bi, wuyu woote bi am na solo, waaye wuyu si beet am na solo. Waaw, kon daal ñu ñaanal ñëpp suñu borom boole ñu defal tawfiix bi jaay Seexal Xadim.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo ngi taxawaat ak Modou Bey nga xam ne mooy sëfooru sëñ Abdou Salam Diène. Xam naa gars yi daal dañoo jàpp ni sëfoor yi moom dawal oto rek lan man, waaye yaakaar naa ni ay baykat lan. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la wax nan nga jàngatee ngóob mi nga xam ne Cheikh Abdou Salam Diène woote na ko.
Ok, sëñ Xaadim, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax, la joxaat wàccuwaay bu baax si liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey fii si biir tool bi. Liggéey bi moom ni ñu ko gisee moom mooy am ci mbégte lool ak cawarte, te xam ne liggéey sëriñ bi amut tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Lépp lu fi waay jëf sa bopp nga ko jëfal, ndax boo xoolee tey njabootu sëriñ bi ñu ngi si biir tool bi di liggéey, ku si mel ne sëñ Sidi Diène nag, sëñ Abdou Khadre ak sëñ Cheikh ñu ngi si biir. Kon ab taalibe buy liggéey gis ab sëriñam si kanam, daf koy gën a joxaat pas-pas ak courage su liggéey. Kon alhamdulilah bi ñu gisee suñuy sëriñ ne si kanam di liggéey, ñu ànd ak ñoom waar wi. Ñu ngi sant mbooloo mi fi teew ñëpp, rawatina mbokki dongo yi xam ne ñoo jegee Mboro ànd ak si Abdou Khadre, muy taxawaay bi am solo. Waaye tamit ñi ngi gën a soññ suñu bopp, di soññaat taalibe yëpp, te xam ne lii lépp lu fi waay liggéey sa bopp nga ko liggéeyal, ab dencal ëllëg fu nu may dem na ko fay fekk. Sëriñ moom nopp na si lépp, kon nan gën a góorgóorlu te takkaat ndigg yi te gën a am pas-pas bu baax a baax a baax, te xam ne sëriñ bi daal liggéeyal ko rek moo wóor. Waaw, liggéey sëriñ bi rek moo wóor. Kon daal yàlla ñu suñu borom defal dégg ak topp, te lépp lu ñu fi liggéey suñu borom fulal ñu ko aw yiwu sakkan, te ñaanal sëriñ bi Cheikh Abdou Salam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax bu ko neexoon tey liggéey bi mën na ko woote woote bu yaatu, waaye nag li tax woote woote bu yaatu mooy bëgg sonal kenn, moo tax mu yemale ko ci dongo yi ak markas bi, mooy ñi nga xam ne mooy njàngal alxuraan bi nga xamante boo xoolee ustaas yaa ngi si biir, sëriñ daara yi ñoom ñëpp ñu ngi si biir. Kon ak dongo daara yeeg taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñëpp ñëw di liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Kon daal ñi ngi ñaan lii yàlla na sax jëm kanam, te at mu jot nag dugub ji gën a bari, tool bi gën a yaatu, ñi gën a mën a góob, mbooloo mi gën a bari. Sëriñ Xaadim, jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm.